Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Jàngal, jàngal doom nga la jàngal, ndaw lu fi jàngul kenn du la màggal.
Jàngal, jàngal doom nga la jàngal, ndaw lu fi jàngul kenn du la màggal.
Jàngal, jàngal doom nga la jàngal, ndaw lu fi jàngul kenn du la màggal.
Jàngal, jàngal doom nga la jàngal, ndaw lu fi jàngul kenn du la màggal.
Yar ak xam-xam, ndaw lu ko am gën, kon nanga salloo jàng ba mokkal.
Yar ak xam-xam, ndaw lu ko am gën, kon nanga salloo jàng ba mokkal.
Yar ak xam-xam, ndaw lu ko am gën, kon nanga salloo jàng ba mokkal.
Yar ak xam-xam, ndaw lu ko am gën, kon nanga salloo jàng ba mokkal.
Kon nanga sakkoo géeju ci xam-xam, woote ko ab yar, kon na la taaral.
Kon
nanga sakkoo géeju ci xam-xam, woote ko ab yar, kon na la taaral.
Kon nanga sakkoo géeju ci xam-xam, woote ko ab yar, kon na la taaral.
Kon nanga sakkoo géeju ci xam-xam, woote ko ab yar, kon na la taaral.
Kon nanga sakkoo géeju ci xam-xam, woote ko ab yar, kon na la taaral.
Doom na la xam-xam ñor, bu ci saggan, bis bu la raw tey dootu la dikkal.
Doom na la xam-xam ñor, bu ci saggan, bis bu la raw tey dootu la dikkal.
Doom na la xam-xam ñor, bu ci saggan, bis bu la raw tey dootu la dikkal.
Doom na la xam-xam ñor, bu ci saggan, bis bu la raw tey dootu la dikkal.
Doom na la xam-xam ñor, bu ci saggan, bis bu la raw tey dootu la dikkal.
Doom na la xam-xam ñor, bu ci saggan, bis bu la raw kon dootu la dikkal.
Examen yaa ngi, doom nanga am ndam, bokku ci ñi raw, def ko sa gëm-gëm.
Examen yaa ngi,
Gëm-gëm.
Examen yaa ngi, doom, na nga raw, am bopp ñi ñi raw, def ko sa gëm-gëm.
Daara ja jiitul, raw ca école ba, saa sunu kompo yoot si ma peeba.
Daara ja jiitul, raw ca école ba, saa sunu gom-gom yoot si ma peeba.
Daara ja jiitul, raw ca école ba, saa sunu kompo yoot si ma peeba.
Daara ja jiitul, raw ca école ba, saa sunu kompo yoot si ma peeba.
Doom sama, farlul, bindi ya sonnal, jàngal, jàngal, doom sama, jàngal.
Doom sama, farlul, bindi ya sonnal, jàngal, jàngal, doom sama, jàngal.
Kon ñoo ngi ñaanal suñu rakk yi nga xam ni ñoo fi mokkalee ci année bi, muy 41, te 36 yi teew, juróomi am ngànt. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla may leen barke, ñu dem ba am ay daara ñoom itam di génnee ñu bari lool, barke téere bi. Kon day mel ni délégation yi ñuy teew bari na lool, waaye dañuy jukki ñenn ñi rek ngir njëkkanteeg waxtu yi ba beneen yoon ñu ñëwaat. Borom jotaay bi muy Serigne Maam Dia, xalif Alhaji Ibrahima Dia, délégation teew na. Te boo jiitalee Serigne Abdou Khadir Dia mi nga xam ni mooy xalifa Alhaji Serigne Dia, ànd ak Serigne As Mor Dia ak Serigne As Daaru Dia ak Serigne Fallou Dia Njumaan ak Serigne Khadim Dia, day mel ni ñoom ñoo composé délégation yi bàyyi ko ci Serigne Maam Dia, xalifa Alhaji Ibrahima Dia, di turandoo bile daara. Niki noonu Serigne Sidim Sëñ Hamidun, Serigne As Mbàkke Sëñ Am moo ngi nii teew, suñu sëriñ, ak Serigne Mbàkke. Waaye noonu lañ feggoog Serigne Sidim Sëñ Hamidun, yebal fi doomam, taawam bi Sëñ Abo, ak Serigne Mamoun, ak Serigne Hamdin Sëñ Hamidun, ak mbooleem ñi nga xam ne ànd na ñoom, ñoom ñëpp day gàttal rek, teew nañ, ak am Sëñ As, Sëñ am Sëñ As. Sëriñ Basum Sëñ Modou Rokhaya teew na. Ku nga xam ne jotaay bi wala barab bi Sëriñ Modou Rokhaya moo ko joxoon waajuru Sëriñ Moustapha ñoo, muy maam Alaaji Maam Omar Dia mi ñu tuddee bis bi. Ñu dem ca moom mu jox leen barab bi. Sëñ Modou Rokhaya doomam Sëñ Basiiru teew na fi, teew fi mbooleem waa kër Sëñ Modou Rokhaya yépp. Ñu koy sant baax di ko gërëm. Wa daalika daaree xam-xam bi Sëñ Amidou Mbacké ko joxe woon. Kon day mel ni kilifa yi Daaru Salaam yi booy tuddee ñu ngi day mel ni ñëpp teew nañ, waaye nag kilifa dëkk bi jamono ji muy Sëñ Abo Mouhamad, délégation teew na. Ku ne xam ni demeek daara ji ak maanaam demeek waa daara ji. Kadalika moom itam ñoo ngi koy siyaare baax a baax a baax. Moom itam incha Allahu taala dina ci ñëwaat. Sëriñ Gora Sylla teew na, Sëriñ Xabbaan Mbàkke moom itam teew na, ak Sëriñ Baye Mbàkke moom itam teew na, ak Sëriñ Saliou Mbàkke Landang teew na, Sëriñ Cheikh Mbàkke Landang moom itam teew na, Sëriñ Ilimaan Mbàkke ibnu Sëriñ Aliou Mbàkke teew na, Sëriñ Abdoulahad Mbàkke ibnu Sëriñ Moustapha Mbàkke moom itam teew na, Sëriñ Maam Saïd Mbàkke moom itam teew na. Waa kër Borom Saam, Maam Mor Jaara teew nañ, Sëriñ Sidi Mbàkke Ismaayil teew na, Sëriñ Bachir Mbàkke Ismaayil teew na, Sëriñ Jili Daam Astuloo teew na. Ñu teew na Sëriñ Mbàkke wala Sëriñ Fallu Mbàkke Ismaayil moom lañ fi teewal. Waga dalika ni ki noonu Sëriñ Xaadim Silla mi jiite franco bi nga xam ni ku jóge ci daara ji fi ngay dem. Sëriñ Xaadim Njaay waxoon léegi rek, di ñaanal baax ñoom Sëriñ Moustapha, Yàlla àggale seen yéene. Ñun ñii, man ba ma mujjee tari masula sëriñ yu fi xoon ak yi xale yi doon tari léegi mu laa tari woon tari booba. Te booba Sëriñ Moustapha ñoom ñii booba ñoo teewoon jotaay boobu noonu di ñu neexal, kon yàggoon na lool. École bi Xaadim si la jiite moom itam, xam ne xale yi ku mokkal fa ngay dem. Démb rek ñu def fi benn yow mu saqaafa boo xam ni day na waar lool. Xale yi am niveau yu yaatu yu yaatu, Xaadim Sylla kadalika teew na. Loolu dañ koy wax mbooloo mi ñu xam ni ku jóge daara ji rek am nga fooy jàngee majaalis ak xam-xam français ak boo xoolee arab. Xaadim Sylla ñu ngi koy siyaare baax, mooy directeur bi. Ba kadalika Sëriñ Muxtaar Sylla teew na, bàyyi koo saate, ndax ñoom Sëriñ Xaadim Njaay wax léegi rek am na daara ju mag saate, ñu tuddee ko Alaaji Baay Omar bi ñu tuddee bis bi. Cheikh Muxtaar Sylla moom moo ko jiite, ay doomi daara nekk fa, ay xale yu jàng Alxuraanu Karim ak xam-xam. Muxtaar Sylla kadalika teew na. Daara ji am na turandoo joo xam mu ngi saate, daara ju am solo joo xam comme nii rek ni ko Sëñ Seexuna Mbàkke di waxee, daara ji bu yëfi matee sëñ Ablaay la, bu teelee sëñ Moustapha la, waaye bu neexee soxna Maam Anta la. Élément yooyu yëpp boo xoolee sëñ Mbàkke ñooñu ko dalikaat nu ngeen taxawoo daara ju am solo foofu noonu. Sëriñ Seexuna Mbàkke Abdul Wadood teew na, ku ne xam ko ci daara ji, moom tam teew na, ay njabootam jàngee fi. Sëriñ Mbàkke Abdourahman moom itam ku ne xam ko kadalika ci daara ji ak bis bi, moom itam teew na. Su ko defee sëriñ As Mbàkke suñu Amidou wax nañ ko léegi ak sëriñ Mbàkke rakkam ñu ànd, ñoom ñëpp teew nañ fi ndax xam nañ daara ji kadalika démb door a ñëw. Ñoom itam ñoo leen sant baax di leen gërëm ci teewaayu am solo bi ñu teew ci tuuru sëriñ Cheikhouna mi jiite ak sëriñ Bassirou Sakho. Wa kadalika sëriñ Amidoune Bakhoum moom itam teew na. Kon day mel ni ngir bañ a guddal ndax tari bi des na, dañuy jukki loolu rek. Sëñ Maamun bu ñëwaatee àggalewaat soxna yi, soxna Aram ja ñoom teew nañ, sëñ Amidoune Bakhoum. Waaye sëñ Cheikhouna wax na ni man sant sëñ Mour Bakhoum Sow jàpp na ci tari bi. Sëñ Maam Omar Ja Xaadim Xuraan, sëñ Cheikhouna wax na ni indi na fi ndox, moom itam ñu ngi koy sant baax a baax. Seex Ibrahima Tuubaa yi, sëñ Ahmadou Diané teewal na Baye Baara Diané moom sëñ Abdoulaye Diané. Kon sëñ Maamun day mel ni ñi teew bu ñu ko limee dongee duñ tari, kon dañuy yem foofu de ba ñëwaat insha allahu taala. Di sëñ Yadaali Ñas, Yadaali Ñas, sëñ Maamun, sëñ Moussa am sëñ Moxtala yónni ne sëñ Muudu Mbàkke sëñ Maamoor mu sëñ Moxtala mu teew fi, teew fi sëñ Moussa mi nga xam ne moom tam kenn la ci daara ji ak njabootam nekk fi. Kon ñoo ngi koy sant baax di ko gërëm ak sëñ daara yi teew yëpp rek, bàyyuñ kenn, dinañ ñëwaat ci lim bi incha allah.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi ajmain. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi nuyu.
Ñu sàkku ñëpp ñoo ànd déglu, nañ déglu kàddu yi, nañ déglu kàddu yi. Ñi taxaw ci digg jotaay bi ñu bàyyi xel.
Ñu nuyu bu baax kilifa yi fi teew, di leen ziyaara, di ziyaare bu baax ñoñ alquranul karim yi ñu dajale tey di leen teral, di yëkkati kàddu yi ci turu mbokk yi nga xam ne maa ngi ñoom ñoo fi bokk teew. Tàmbulee ko di sant Yàlla sunu boroom subhanahu wa taala mi ñu defal tawfiq bañ mën a fekke yi wutal nii. Di wax ne lii lépp nag li ma ci jàpp man mooy ñaanu Sëriñ Tuubaa gu nangu la. Sëriñ bi bindoon ba muy sanc fii wax ne: allahumma innaka xutta zimaami ila al ardi allati ixtartaha lii wa banaytu fiha daarayni li acbudaka fihima bil imaani wal islaami wal ixsaan wa sammaytuhuma daara salaami wa tuuba tabarrukan bihima fajcalhuma bi fadlik wa bi jaahi wasilati ilayka sallallahu taala alayhi wa sallam saalimatayni gaanimatayni. Dafa mel ne ñaan googu moo feeñ, ndax assalaamatu wal xunmu mënta am ci lu dul ndaw ñu mel nii ñu leen jàngal alquranul karim, yar leen ci diine. Comme li mu waxoon ne daa sañ ci barab bi ngir al ibadatu bil imaani wal islaami wal ihsaan, li dëggal loola mooy ndaw ñu ñu yar ci imaan ak islaam ak ihsaan. Te daara ji mel na ne loolu rek ci lay liggéey ba lim bu toll nii génn fi, te ay at a ngi nii yu toll nii di fi génn. Kon mel na ne kilifa yu tedd yooyu, sëriñ mag beeg maam Cheikh Sidi Muxtaar ak ñim àndaloon, seen xol sedd na. Kilifa yi ñu tudd it ne ñoo joxe woon barab yi ñu fi jàng alxuraan di fi jàngale xam-xamit, seen xol sedd na, ndax lii moo taxoon ñu jóg. Suuf si suufu si Yàlla, njaboot gi fi nekk njabootu Yàlla, kon yar leen ci Yàlla moo gën lépp lu ñu def. Te fii kon dañ fi yar njaboot gi ci Yàlla. Kon yàlla na Yàlla barkeel leen, yàlla na Yàlla dëgëral leen, sant leen, saxal leen te baril seeni kem ba diine ji liñ ci seenu mën koo am. Bu njaboot gi màggee, màgg ci diine, màgg ci njub, am nañ yaakaar ci ne li ñuy jàmbat lépp mën naa saafaraw. Kon yàlla na Yàlla saxal leen te barkeel leen. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ñoo ngi nuyu mbooloo mi yëpp, Di sant di gërëm bu baax a baax, di santaat Yàlla bu baax a baax ci bis bi, di santaat Yàlla bu baax a baax a baax ci bis bi, ndax lii alhamdulilahi rabbil alamin, lu mel nii ndamal lislaam la, te it nekk na mbégte mu yaatoo yaatu. Kon ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Mbokk yi, ñu déglu baax, ñu dégloo waaye ñu déglu kii wax, kii wax kat day bokk ko déglu.
Di sant mbooloo mi nga xamee ñoo jàpp ci daara ji ba daara ji taxaw ba agsi fii mu agsi, te ka nekk ca bopp ba di Sëriñ Abdoulahi Dia, yal na Yàlla fayal ñu ko ci barkeb alxuraan. Ginnaaw ba loolu weesoo, ñuy sant Sëriñ Bass Sakho.
Léegi la ñëw, yaa fi jiitu de.
Ginnaaw ba loolu weesoo, ñuy sant Sëriñ Bass Sakho ak Sëriñ Seexuna Mbàkke, ñoom ñaar ñi nga xamee ñoo nekk ci kanam jàngalekat yi ak mbooleem jàngalekat yi nga xamee ñoo nekk ci daara ji, di ci sonn guddi ak bëccëg, di taxaw suñuy doom, di leen tarbiya ci lislaam, di leen di def ci ñoom alxuraan, di leen sàmm guddi ak bëccëg ngir ñu tege ci aw yoon. Ñoo ngi leen di sant bu baax a baax, ñun ñi nga xam ne ñooy waajuri dongo yi, te xam ne amuñu seen pay, suñu borom rek moo am seen pay, yàlla na Yàlla fay leen. Wallahi sant nañ leen bu baax a baax, xam nañ coono yi ngeen di jànkonteel muy guddi muy bëccëg. Kon ñoo ngi leen ci sant di leen gërëm, di ñaan Yàlla mi nga xam ne moo am pay, yàlla na leen Yàlla fay. Ba tey itam ñoo ngi xam ne ñoo ngi xamal dongo yi nga xam ne ñoo fi jàng, nañ góorgóorlu te muñ, te xam ne xam-xam moom mu ne su ko amee ci leen lu ab coono. Kon fu fi donga man di nekk ci biir daara ji wala yeneen daara, na góorgóorlu te muñ. Donga yi nga xam ne nekk na 41 mokkal alxuraan, leen ko may muñ rek la. Kon yéen ñi nga xam ne yéen a ngi nekk ci yoon wi yéen itam di ñëw, yàlla na Yàlla àggale leen fii xale agsi. Sant nañ bu baax, gërëm nañ bu baax. Ñoo ngi sant ndey daara yi. Ndey daara yi nag buñ ne ñoo ngi leen sant, ñoo ngi koy tàmbalee ci soxna Maam Anta Dia mi nga xamee moo nekk ci kanam, taxaw di taxawu daara ji, ànd ak sëñ Seexuna ak sëñ Basiru Saaxo guddi ak bëccëg, wuutu fii képp koo xëy ni sa doom a ngi fi ngay jigéen, soxna Maam Anta wuutu na la ci sa doom, boo yëgee ak boo yëgut, taxawu na la ci taxawaay bu mat sëkk, ndax moom itam daara ji rek moo ko ñor, muy guddi muy bëccëg mi ngi lijjanti nu daara ji doxe, du xool gone yi ni ñuy doxe. Loola ñu ànd ko ak sëriñ daara yi nga xam ne ñoo fi nekk, loola xam nañ ko bu baax. Kon ñoo ngi boole suñuy cant ak suñuy ngërëm di ko teg ci loxol sëñ Seexuna Mbàkke mi nga xam ne moo yore daara ji ak sëriñ Basir Sakho ak ñeneen ci des ñëpp. Mu tuddee sëñ Seexuna, tudd naa sëriñ daara fi nekk yëpp. Wallahi amuñu seen pay, ñoo ngi leen di gërëm di leen sant, di ñaan képp koo xaye nii daara ji yëpp nga ci sa loxo ci wax ak jëf ak taxawaay bu rafet bu man doon bu ne, yàlla na Yàlla fay la. Ndax bu taxawaay amutoon résultat yi du mën a am. Kon yéen sëriñ daara yi sonn ngeen coono bu mat sëkk ab coono, waaye it yàlla na Yàlla fay leen. Sant nañ leen bu baax, gërëm nañ leen bu baax. Yàlla na ngeen yàgg a taxawee daara te lépp lu ci njariñ suñu borom fay leen ko fii ak fële ci dara yonent bi, barke Sëriñ Tuubaa. Sant nañ bu baax a baax, gërëm nañ bu baax a baax. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Ginnaaw bu loolu wéyee nag, maa ngi ñaan képp koo xaye nii waajuru dong nga ci dong yi nekk ci daara ji, nga bàyyi xel daara ji bu baax a baax, bàyyi xel sa njaboot ci yu baree bari, ndax it wax dëgg Yàlla ñoom liñ man lépp ñu ngi koy def. Waaye ñu itam nag bu ñu andi suñu doom ci daara ji rek daal di ko fi sànni dem, nen na rek ña fa nekk mën nañ ko, dëgg la mën nañ ko, waaye it nga deen gende ko da ci baax lool. Kon nañ góorgóorlu bu baax ci daara ji, Góorgóorlu baax ci njaboot gi, góorgóorlu baax ci sëriñ daara yi nga xamee ñooy sonne suñuy doom. Ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Julit ak mbokkum julitam, muy asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëriñ bi nee na mu ngi nuyu mboolem kilifa yi fi teew te di ay Mbàkke Mbàkke. Tàmbalee ko ci Sëriñ Abo mi nga xam ne mooy suñu wasiila, di xalifab Sëriñ Moodu Maamun. Sëriñ bi nee na Sëriñ Abo yàlla na fi yàgg lool te wér. Sëriñ bi nee na mu ngi nag mu ngi nuyu mboolem kilifa yi fi teew, góor ak jigéen. Nee na jël kàddu gi nag ci turu Sëriñ Moustapha Dia moom Baye Omar Dia. Te nee na Sëriñ Moustapha day moo ko jox kàddu gi, nee na wax ci turu njabootu ak Baye Omar Dia. Nee na Baye Omar nag, bala ñoo tàmbalee wax ci moom, nee na mu ngi sàkku kenn ku ne ci yéen jàng Faatiha ak 11 xul, ñu yéene ko yool bi, ñaanal ko njëggal suñu Borom ak yërmandeem ak tàbbi àjjana. Bisimilah. Kon Sëriñ Abdou Khadir Dia nee na sunu waajur wii di Alaaji Omar Dia, tey Yàlla dogal bis bii di bisub alxuraan, jullit yëpp daje fi, ñaan gi ñu ko ñaanal, yal na ko Yàlla jotale ci ñaan googu ak mbooleem jullit ya ko jiitu woon ak ña ko fay fekk ba liggéey. Nee na njaboot ak Baay Omar gépp nag, tàmbalee ko ci sunu waajur, sunu bàjjan Ajaratu Astu Ja, di waajuru njaboot gépp, ànd nag Baay Omar di liggéeyal sunu Borom, di liggéeyal lislaam, di liggéeyal Sëriñ Tuuba, ba Baay Omar wuji boromam dëkkaale jeeg ñoom njaboot gépp nag, ci njiital Sëriñ Maam Mor Ja mi nga xam ne mooy mag ci kër ga, ba ci ki ci gën a doon gone, muy Sëriñ Moodu Maamun, tàmbalee ko ci aji Maamanta Ja, ba ca ka ca gën a doon gone ca jigéen ña, muy Njaaye Ja. Nee na ñoom ñëpp. Nee na ñi ngi sant Yàlla bu baax a baax, di julli ci yonente bi Seydina Muhammad bu baax a baax, di sant Sëriñ Tuubaa lu baree bari, di sant Sëriñ Gaawaan Maam Cheikh Anta, di sant nag seen maam ju baax ja, seen waajur wa muy Alaaji Ibrahima Ja. Ndax Baay Omar nee na nit la woon koo xam ne nii lislaam dong nga ko ñoroon akuk taalibe ak def lu baax. Nee na ku ko xam ci loolu nga ko xaman. Nee na jullit àqan la woon, murit saadix la woon. Tey maanaam lii nga xam ne moom la ñuy wax résultat,
mooy lii doon ci seere.
Mooy lii moom doy na ci seere sëkk.
Lii lépp.
Nee na lii lépp.
Ak leneen ak leneen ak leneen.
Ak leneen ak leneen ak leneen.
Moo ko waral.
Moom moo ko waral.
Jiin njaagati mooy njaag.
Li jiin njaaka te mooy njaag, wolof yee ko wax.
Ndax moo jur gone yi.
Ndax nee na mooy waajuru gone yi.
Jur leen ci farata ak sunna.
Jur leen ci farata ak sunna.
Yar leen yarab lislaam.
Yar leen yarab lislaam.
Liggéeyloo leen.
Liggéeyloo leen.
Jaamuloo leen Yàlla.
Jaamuloo leen Yàlla.
Ba résultat yu mel ni ñu mën koo.
Ba résultat yu mel nii ñu mën koo am bisab tey bii.
Daara ji.
Ndax daara ji.
94 la sos woon.
94 la sos woon.
27 ci ren.
27 ci ren.
Daara ju mel nii.
Te daara ju mel nii.
Bu ko doon wër ci Sénégal.
Maanaam ku ko doon wër ci Sénégal.
Doo gis fenn.
Yaakaar ne doo ko gis fenn.
Ndax 27 yëpp.
Ndax 27 yëpp.
Amul benn dongo boo xam ne
Amul benn dongo boo xam ne nii.
Weer dana dee.
Weer dana dee.
Ñu laaj la ci ab dërëm.
Ñu laaj la ci ab dërëm.
Da koy def ngir Yàlla rek.
Dañ koo def ngir Yàlla rek.
Kon nag.
Ne kon nag.
Baye Omar.
Baye Omar.
Yàlla rek moo am payam.
Yàlla rek moo am payam.
Yàlla na ko Yàlla fay.
Yàlla na ko Yàlla fayal.
Ndax lii bu ci xiirtal doon gone yi.
Ndax lii bu ci xiirtal toon gone yi.
Duñ mën a def lii ñuy def lépp.
Duñ mën a def lii ñuy def lépp.
Gone yëpp nag dañoo mànkoo.
Ne gone yëpp nag dañoo mànkoo.
Di sant Yàlla bu baax a baax.
Di sant Yàlla bu baax a baax.
Di sant ñi nga xam ñoo jàppale ci daara ji.
Di sant nag ñi nga xam ne ñoo leen di jàppale ci daara ji.
Ñoom nag.
Nee na ñoom nag.
Li ñuy jëf.
Li ñuy jëf.
Bëgguñ ci lu may pay suñu Borom.
Bëgguñ ci lu may pay suñu Borom.
Bëgguñ ci sant nit kenn sant leen ci.
Bëgguñu kenn sant leen ci.
Dañuy def Yàlla tax.
Dañuy def te Yàlla tax.
Gratuitement la ñuy def.
Gratuitement la ñuy def.
Kon nag.
Kon nag.
Ñoo ngi leen di ñaanal.
Nee na ñu ngi leen di ñaanal.
Suñu Borom yàggal leen fi.
Suñu Borom yàggal leen fi.
Saxal leen ci lu mel nii.
Saxal leen ci lu mel nii.
Ñoom ñëpp nag.
Ñoom ñëpp nag.
Dañoo am jëwriñ.
Dañoo am jëwriñ.
Muy Sëriñ Abdoulaye Dia.
Muy Sëriñ Abdoulaye Dia.
Daara ji agsee fii.
Bu daara ji agsee fii.
Ginnaaw Yàlla moom.
Ginnaaw Yàlla mooma.
Ndax 94.
Ndax 94.
Lañ sos daara ji.
Lañ sos daara ji.
Booba.
Booba.
Na mu meloon.
Na meloon.
Ak ni mu mel tey jii.
Ak nii mu mel tey jii.
Wuute na lool.
Wuute na lool.
Ñi fi mokkal alxuraan.
Nee na ñi fi mokkal alxuraan.
Buñ ko limoon.
Bu ñu ko liman.
Dana bari lool lool.
Dana bari lool lool.
Ay surtout jigéen ñi.
Surtout jigéen ñi.
Gone yi jigéen ñi mokkal alxuraan.
Nee gone yi jigéen yi fi jàngi alxuraan ba mokkal.
Daara joo xam ne amagut fanweeri at.
Daara joo xëy amagut fanweeri at.
Am na fi daara yoo xam ne nii.
Am na fi daara yoo xam ne ni.
Léegi ñu am 100 at.
Lee ñu am 100 at.
Waaye daara ju mel nii.
Waaye daara ju mel nii.
Modèle la ci daara yi.
Modèle la ci daara yi.
Ndax dañuy jàngale.
Ndax dañuy jàngale.
Duñu leen fay, duñu fayu dara.
Duñ fayu dara.
Internat.
Internat.
Gratuit.
Gratuit.
Loolu bariwul fenn.
Nee na loolu nag bariwut fenn fu mu am.
Kon daal kàddu gi.
Nee kon nag kàddu gi.
Ngir bañ koo guddal rek.
Ngir bañ a guddal rek.
Ñoo ngi leen di sant yéen ñi nga xam yéen a dirigé liggéey bi.
Nee na ñi ngi leen di sant nag yéen ñi nga xam ne yéen a dirigé liggéey bi.
Sant jàngalekat yi.
Di sant jàngalekat yi.
Di sant élèves yi.
Di sant élèves yi.
Sant parents d'élèves yi.
Di sant parents d'élèves yi.
Ndax ñoom ñëpp kat.
Ndax ñoom ñëpp kat.
Ñoo mën a booloo.
Ñoo mën a booloo.
Résultat bi mel nii mën a am.
Résultat ba mel nii mën a am.
Waaw, sëñ Mamoor ñoom daal nee nañ.
Sëñ Mamoor ñoom nee nañ.
Ñu ngi sant ñëpp.
Ñi ngi sant ñëpp.
Tàmbalee ko ci Sëriñ Muntaxa.
Tàmbalee ko ci Sëriñ Muntaxa.
Di ko siyaara.
Di ko siyaare.
Di ñaanal mu fan gudd lool.
Di ko ñaanal fan mu gudd lool.
Te ànd ko wér.
Te ànd ko wér.
Ab sag la ci lislaam.
Ndax ab sag la ci lislaam.
Sag la ci Sénégal.
Ab sag la ci Sénégal.
Ñu ngi sant itam Sëriñ Abo.
Mi ngi sant itam Sëriñ Abo.
Mi nga xam ne.
Mi nga xam ne.
Moo yor kilifteefu gone yëpp.
Moo yor kilifteefu gone yëpp.
Mooy seen bunt.
Mooy seen bunt.
Ci kër Maam Cheikh Anta.
Ci kër Maam Cheikh Anta.
Kon nag.
Kon nag.
Damay gàttal wax ji rek.
Nee na kon mi ngi tënk foofu wax ji rek.
Ndax wax ji dama bett, ñu ma jekk waxal rek.
Nee na wax ji nag wax ju ko bett la, waa jëlu ko woon.
Waaye Baye Omar daal.
Waaye Baye Omar daal.
Ñun ñi nga xam ne ñii.
Nun ñi nga xam ne nii.
Sunu waajur la.
Sunu waajur la.
Ndax moom Alaaji Ibrahima Dia baay la ci moom.
Ndax moom Alaaji Ibrahima Dia baay la ci moom.
Kon nag.
Kon nag.
Nun.
Nun.
Royukaay la ci nun.
Royukaay la ci nun.
Mat na lépp.
Ma ne mat na lépp nag.
Ndax yar sa njaboot.
Ndax yar sa njaboot.
Ci lislaam.
Ci lislaam.
Ak lu baax.
Ak lu baax.
Ba nga xam ne.
Ba nga xam ne nii.
Boo wujjee sa borom itam.
Boo wujjee sa borom itam.
Lu baax li ñuy def.
Lu baax li ñuy def.
Tuyaaba ji ci am.
Tuyaaba ji ci am.
Da nga ci amub cër.
Da nga ci am ab cër.
Kon asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Kon wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu te di leen sant ak a gërëm ci woote bi nga xamante ni moom la Mahad Alxaaji Ibrahim Dia woote ngir teral gone yi nga xamante ni ñoom ñoo wattu alquran, ngeen wuy si ko. Kon loolu ñoo ngi ci feeñal suñu mbégte bu wér a wér. Di jiital ci ziyaara bi ak nuyoo bi kilifa yi nga xamante ni ñoom ñoo jiite daara ji, di Sëriñ Seexuna Mbakke ak Seex Muhammadul Bachir Sakho. Di leen ñaanal bu baax a baax liggéey bi nga xamante ni moom lañ leen jox, suñ borom defal leen tawfiq ba liñ ci yéene ñu am ci lu kawe seen njort. Waaye di ñaanal bu baax a baax sunu maam ji nga xamante ni moom lañ darajaale bés bi, muy Alxaaji Omar Dia. Ñu ngi ñaan borom bi subhaanahu wa taala yokk ay yërmandem fa mu nekk te barsàqul muhammadiya. Waaye di ñaanal bu baax a baax si Abdoulahi Dia ak rakkam wala magam Sëñ Moustapha ak soxna maam Anta. Jéego yi nga xam ne ñoo ngi koy def ci daara ji wala ci daara ak alquran, loolu yi borom bi rek moo am fay. Liñ man mooy ñaanal leen suñu borom fay leen aw yiw. Ñoo ngi leen ñaanal suñu borom fay leen aw yiw te yàggal leen fii te gën leen a dëgëral. Niki noonu, comme kàddu gi nga xamante ni moom la ñu war a jooxee mooy kàddu ñi jaar ci daara ji ba génne fi, ak ku mën a doon, moo xam mokkalee nga fi waaye jaar nga ci daara ji ba xamee fi dara rek. Comme kàddu googu noonu man mii lañ ko sarse, ma war koo wax incha allah. Kon li nga xamante ni moom lañ ma délégué wax loo ma ko mooy balaa dara xew war nañoo dolloo njukkal suñu menn mbokk daara mu fi newoon, di sëñ Babacar Gueye, newoon fii ci daara ji, daan fi jàngalee, def fi ay résultats yu baree baree bari. Mbokk yépp xam nañ ko, miin nañ ko. Borom bi subhaanahu wa taala dogal mu wuy ji, ak meneen mbokk mu ñuy wax Baye Jili Waaj ak sëñ Xaasim Mbàkke. Kon ñoo ngi leen di ñaanal suñu borom yërëm leen te jéggal leen. Xëy na Li ñu war a leeral mooy ñi nga xamante ni ñoo jaar ci daara ji, seen kàddu du dara lu dul sant ak a gërëm, waaye leeral li nga xamante ni fi lañ yem, fi lañ nekk nii nii nii, mooy ñi jaar ci daara ji. Kon ñi jaar ci daara ji taxawun rek di xoole, waaye ñoom dañoo jéem a jàpp ci daara ji bu baax a baax. Te loolu yaakaar naa bu yàgg yàgg lañ ko tàmbalee woon, waaye xëy na léegi lañ ko gën a dëgëral. Kon ñun am nañ benn jamiya boo xamante ni daayira boo xamante ni moo ngi tudd at tadaamunu li xidmatil Qur'an, moom moo ko tax a jóg. At tadaamunu li xidmatil Qur'an rek mooy mbooloo mi nga xamante ni wala daayira bi nga xamante ni moom moo dajale ñi jaar ci daara ji. Balaa dara xew kon dañuy soññ mbokk yépp ñu góorgóorlu ba képp ku mën a doon te nga jaar ci daara ji, bu fekkee yëgoo woon daayira bi ñoo ngi la koy yëgal, bu fekkee yëg nga koy ñoo ngi la koy fàttali, waaye di ko fàttali waajur yi ñu soññ seeni doom ñu ñëw jar jënd carte membre. Daayira bi nag sag màggal Tuuba moom lañ war a daje incha allah. Waaye daayira bi du ma yem ci ne daayira bi sag màggal Tuuba lañ war a daje def noos mu jeex, déedéet. Dañuy def ay social yu am solo yoo xamante ni fii lañ ñu jàngalee loolu. Ñoom ñooñu wax nañu borom bi subhaanahu wa taala dafa bëgg ñuy dimbalante. Kon lañ ñu jàngaloon ñun mokkal nañ ko, wala boog ñoo ngi koy jéem a tari. Yàlla dogal na bi nga xamante ni lii bi taxaw na, daayira bi tari bi taxawal nañ ko, def nañ ci li ñu am ñun, génn ci lu mat 50 kaamil ngir na ñun dañ koy décorer ñi nga xamante ni ñoo wattu téereb Yàlla bi subhaanahu wa taala, muy sun ay rakk. Waaye ci wàllu social daanañ ci joxe lu am solo it, ndax am na fi mbokk moo xamante ni ci ñun la newoon, bi Yàlla dogalee mu tëdd feebar it, man-man ya na mu demee, daayira bi jox na ci jéego yu am solo ba lu mën naa ne lu mat 300 000 financé nañ ko ci jëmu jooja. Niki noonu it am na keneen koo xamante ni suñ borom dogalan na lu mel noonu gaar ko, waaye daayira bi dajale nañ lu mat 60 000 jox ko ko. Niki noonu am na meneen mbokk moo xamante ni it du jaru may tudd seen tur, lu loolu lu mel noonu gaar na ko, waaye génn nañ lu mat 100 000 lu bokkut ak teg yi nga xam ne moom la ñuy teg daa koy dimbalee. Li tax ma wax ko nag, li ma ci bëgg mooy ñi nga xamante ni bokkuñ ci daayira bi ñoo ngi leen di woo ci daayira bi ngir ñu ñëw bokk ci daayira bi nga xam ne moo dajale ñu jaaroon ci daara ji. Waaye nag am nañ ay jubluwaay yu am solo yoo xamante ni wax dëgg bëgg nañ ko. Jubluwaay yooyu mooy bëgg nañoo gën a taxaw ci daara ji, donte daara ji Sëriñ Ablaye ci def, waaye ni ma ko baaxoo di wax, lum def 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 it ñun ku mën a doon ci ñun, donte aw juróom nga am, war nga koo mën a def fi nga xamante ni fi nga nekkoon. Te daara ji mën naa ne mooy bërëb bi ñu war a gënal ci àddina, ndax li ñu am te mënuñu koo ñàkk, teraanga jun mën a am kon fii lañ ko jëlee. Kon daara ji mooy bërëb bi nga xamante ni moom moo ñu war a gënal ci àddina. Kon ñoo ngi soññi mbokk yépp di leen woo it ci loolu ne carte membre yi moo ngi fii. Képp koo xamante ni bëgg ngaa dagg carte membre, boo ñëwee dina la daggal carte membre. Waaye di soññi waajur yi ñu soññi seen doom ngir ñu jéem a bokk ci daayira bi. Kon dañuy sant bu baax a baax ak a gërëm. Bu fekkente ni jotal naa daal mooy li nga xamante ni moom lañ ma sarse woon ma war koo leeral. Ñi ngi ñaan bu baax a baax borom subhaanahu wa taala dolli ñoo fayal suñ mbokk jàngalekat yi, waaye suñ mudir yi sëñ Mahamadou Basir ak sëñ Seexuna, waaye sëñ Ablaye ak sëñ Moustapha Soxna Ma Anta, duñ dañ ci di leen ñaanal, ndax am na loo xamante ni mënuñu koo ñàkk ñu ñoom ñoo ñu koy defal. Ndax wax dëgg Yàlla bu taxawaay yi demul woon nii kon njàngale mi mën naa am neneen nu mu demee. Kon ñoo ngi leen di sant bu baax di leen ñaanal, di ñaan borom subhaanahu wa taala doolu ñoo defal tawfiq. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi fi teew, ñi ngi fas yéene yëkkati kàddu gi ci turu Sëriñ Maam Omar Dia, xalifatu Alhaaji Ibrahima Dia. Kàddu yi nag kàddu yi sant la rek ak ñaan. Sëñ Maam Omar lisaanu xaalihi mi ngi wax ne ginnaaw bu mu sante Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, sant Sëriñ Tuubaa deelaaw ak Maam Cheikh Anta, mi ngi ñaan Yàlla suñu borom subhanahu wa taala ci alquran ji nga xam ne jàng nañ ko fii te suba ba léegi ak liñ fi daa jàng lépp, ak Cheikh Mamadou Muntaxa Mbakke Suñu boroom yàggal ko fi lool te may ko wér. Mu ñaan ba tey ak Cheikh Abo Muhammad, xalifa sëñ Mouhamadou Maodo Mamoun, sa boroom yàggal ko fi lool te may ko wér, ak mboolem jullit yépp yi fi teew. Sëñ bi nee na mi ngi ñaan Alxaaji Omar Ja mi nga xam ne moom lañ dara jaale bis bii, fa mu nekk ca barsaq, sa borom defal ko ak njëggal ak yërmande, boole ko mboolem jullit yam fa nekkal. Sa borom mën na ko, sañ na ko, Yàlla ko def. Sëñ bi nee na mi ngi sant bu baax a baax a baax kilifa yi nga xam ne ñoo fi teew, ak jamono ji ni mu xatee ak ni mu mettee, waaye Alxuraan jaral leen ko ba ñoom ñëpp ñu bàyyi seen yitte ñëw teew si fii ci bis bi. Sëñ bi nee na mi ngi ñaan Yàlla fayante ak yéen. Kàddu yi nag ba tey, sëñ bi mu ne mi ngi ndokkeel way juri, mi ngi ndokkeel way juri dongo yi nga xam ne ñoo mokkal Alxuraan, di ndokkeel ba tey dongo yi, di leen ñaan Yàlla sama borom barkeel seen Alxuraan te def leen mag islam bañ mën a liggéeyal diine ak islam. Sëñ bi mu ne njaboot bi nga xam ne ñoo taxawee daara ji di ci def seen alal, mu njaboot ak Alaaji Omar Dia, ci njiital si Abdoulaye Dia ak ñu ko àndal ba ci Soxna Anta, seen liggéey day Yàlla gis na ko, Yàlla ko nangu te fay leen te ful ko. Sëñ bi mu ne jàngalekat yi nag yéen la gën a jagleel ak kàddoom, ndax liggéey bi yéen a ko def, na seen xel dal, ndax gone yi tuuti yii koo ci laaj ku la jàngal, sëñ Basiru ak sëñ Seexuna ñooy jiite daara ji, taxawaay ci taxawaay bu rafet. Waaye xale yi koo ci laaj ku la jàngal, da ngay dégg mu ne la benn mu ne sëñ Sidi Dia mbaa sëñ Moustapha Ñang mbaa maam Jaara, maam Jaara. Kon nag kenn ku ne xam nga ne ci jàngalekat yi liggéey bi nga liggéey ci xale yi, sa borom subhaanahu wa taala ni nga xam ne moom la ko suñ xaayim doon waxe léegi, xayrukum ci moom man taallama alquran wa allamahu, jàngalekat yi ñoo ko moom. Kon ñu des ñëpp dañ leen di jàppale. Kon ñu ngi ñaan Yàlla fayal nu leen te barkeel seen xam-xam. Ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla lii gën fee sax, gën fee sax, te ñi ko taxawee lii dem ba ci seeni sëtaat di ko wéyal. Sama borom mën na ko, sañ na ko, Yàlla ko def. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wa sallallahu wa sallama ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Bokk yi, ginnaaw bi ñu jiitalee sant sunu boroom, julli ci ab yonentam.
Nañ déglu bu baax, nañ déglu, daanaka jataay bi jeex na, nañ déglu.
Ñu ngi leen di nuyu nuyub islaam, muy assalaamu aleykum wa rahmatullah. Di tàmbulee nuyu bi ak siyaar bi ci kilifa dëkk bi, muy a Cheikh Abo Muhammad, ci ab taxawaayam ci bis bi ak lu jiitu bis bi, di ko sant bu baax a baax. Di nuyu mbooleem kilifa yi nga xam ne teew nañ ci béréb bi, kilifay diine yi, parents d'élèves yi, ak itam sëriñ daara yi, kenn desul. Ñoom ñépp ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Kàddu gi nga xam ne moom la ñuy yëkkati nag, nañ xam ne ñi ngi koy yëkkati wuutu ci Sëriñ Seexuna Mbakke Wuutu ci yam tamit mbooleem ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir daara ji. Ni ma koy faral di waxee at mu jot, Sëriñ Seexuna moo yelloo kàddu gi, moom moo ko waroon a joxe, waaye dañ ko ciy wuutu, wuutu ci mbooleem jàngalekat yi nga xam ne ñoo nekk ci daara ji ak mbooleem ñi nga xam ne ñooy liggéey ci biir daara ji. Kedd weesuwut nag benn point, benn point rek la, muy sant. Su amee lu ci rax mooy fàttalante tuuti ak ñi nga xam ne ñoom la seeni doom nekk ci biir daara ji. Sant gi nag danañ ko tàmbulee ci mbooleem ñu teew, ndax taaral ngeen bis bi lool, wane ngeen fi leen alxuraan tollu. Teewaay bi rafet na, te itam ab soññ la ci ñun, soññ boo xam ne day wane ne gën leen a góorgóorlu, ndax jullit yi bëgg lu baax ñi ngi ci seen ginnaaw. Soññ boobu ngeen ñu jox danañ ko dégg te incha Allah danañ ko jëfe, danañ gën a góorgóorlu, ndax lii rafet na lool, wax dëgg Yàlla. Bëgg nañ lool, bëgg nañ lool. Biir sant googoot danañ ci beral jàngalekat yi ñoom ci seen bopp ak sant, ndax ñoom liggéey bi, ni ko Sëriñ As waxee léegi, ñoom ñoo ko liggéey. Saa yu ñu wooyee ab xale, da ngay dégg ñu wax turu ki koy jàngal alxuraan. Kon ñoom liggéey bi ñoo ko liggéey. Moo tax ñi ngi leen di ñaanal Yàlla nangu ko, nangul mbooleem jullit, ndax léegi-léegi sant ñaan daf koy ëpp solo, donte sax am na solo lool, waaye du tey ñi ngi ñaan suñ boroom nangu mbooleem liggéey bi, dara bañ cee neen. Ay jàngalekat yu jàmbaare ñoo fi nekk, ñu am ak dogu di jóg ci njël yi ak ci marax yi ak ci bëccëg yi ak ci ngoon yi, boole ceeg léegi-léegi it nga sonn ba noppi, ñu ñëw di xool sa classe, di la ca dollil, di la ca wax yeneen, nga ànd akuk muñ, ànd akuk dëgër. Loolu mooy wane nit koo xam ne daa am pas-pasu bëgg a liggéeyal Yàlla. Biir jàngalekat yooyu am na ci ñu yéeme, ndax xale yi doon tari fii, gis naa ci xale boo xam ne jàngalekat bi jàngal na ko ba mu àggal te ab loxoom laalu ko, muy ku ñuy wax Abdul Xafoor Mbàkke. Abdul Xafoor Mbàkke waxal na ko boppam ay way juróom, jàngalekat bi waxal na ko, waxal na ma ko, wax na ma ko, jàngal na ko ba mu àggal, benn yoon la ko musa taxawloo. Am na ci beneen xale boo xam ne nee na ma su ko loxoom laalee, laalu ko ci njàng mi, xëy na comportement bu mu ko doon jubbanti la. Kon ñooñu ay jàmbaar lañ, te liñ leen di soññi bis bu set, Sëriñ Seexuna ak man, ci nuñ mën a gën a góorgóorloo ci fexe àggale alxuraanul karim ci xoli doomi jullit yi, ànd ak nu coono bi gën a néewe. Jamono bu nekk ñu ciy def ay séminaire, di ci def ay réunion. Loolu day mel ne biñ déggee loolu yëg nañ ne résultat yi mi ngi feeñ. Kon Yàlla nañu ci suñ borom gën a jàppale, ñu dem ba xale yi di mokkal alxuraan, waaye nag coono bi wàññeeku lool. Kon biñ noppee ci sëriñ daara yi, ñi ngi beral ak sant mbooleem mbokk yi, ndax ku ci nekk fa nga mane yaa ngi cay góorgóorlu di ko jàpp ci daara ji. Waaye nag biir mbokk yooyu Danaa ci tudd a Cheikh Abdoulahi Dia, danaa ci tudd Serigne Moustapha Dia mi nga xam ne sax moom laa waroon a jiital, danaa ci tudd Soxna Manta, ndax mbooleem loo xam ne def nañ ko ci bis bi, Serigne Abdoulahi Dia moo gàddu lépp ànd ak Serigne Moustapha ak mbooleem ñiñ bokkal liggéey bi, mbooleem luñ def ci bis bi. Waaye nag loolu bis bi daa teew rek ma di ko wax, waaye mbooleem lu ñuy def ci daara ji, muy li nga xam ne moo aju ci yor daara ji ak dundub daara ji ak li yor jàngalekat yi, lépp ñoom ñoo ko gàddu. Donte bëgguñ ñu di ko wax, waaye danañ ko wax ngir bëgg jullit yépp dégg ko, ñaanal leen, ñaanal leen suñ borom nangul leen, ñaanal leen suñ borom gën leen a barkeel. Soxna Manta mi nga xam ne moo fi nekkit di ndeyu daara, képp ku ko xam xam nga ne ku bëgg daara la. Jamono bu nekk mi ngi ci daara ji, jamono bu nekk mi ngi ci ndeyu daara yi. Moom itam mooy toppatoo daara ji ci wàllu dundinu xale yi. Lim ci man kem kattanam da ko ciy def. Dem na ba nga xam ne xale yi nga xam ne ñoo fi nekk, saxalal na leen semaine bu jot, semaine bu jot xale yi loolee nga xam ne moom la sëriñ bi dénkaane woon ba muy dénkaane sëriñ Mouhamadul Moustapha ak Cheikh Mouhamadul Fadal ne buñ buun buñ saalañ. Sëriñ Seexuna ngi taxaw ci ñu bañ a saalañ, waaye soxna Manta ngi taxaw ci ñu bañ a buun, ndax xale yi semaine bu jot danañ jëfandikoo loo xam ne dana tax duñ buun, muy danañ jëfandikoo yàpp. Te loolu ci ay taxawaayam la ak ab coonaam ak yëgit ne xale yépp ay doomam lañ. Kon ni ko mbokk mi waxe woon muy sëriñ Ousmane ne yaay yépp nañ yëg ne fi ñu waroon a fare soxna Manta mi ngi fi fare, loolu ñun danañ leen ko jottaliwaat ba tey. Kon ñi ngi ñaan suñ boroom nangul leen seeni taxawaay, nangul leen seenub liggéey te barkeel leen, barkeel njaboot gi bu baax a baax. Baye Omar mi nga xam ne moom lañ tuddee bis bi, moo mu nekk waay juru sëriñ Abdoulahi ñoom ak sëriñ Moustapha, te sëriñ Moustapha teew nii, moom it ñi ngi ñaan suñ borom dolli yërmandeem, dolli njëggalam. Sunu waajur wi nga xam ne mi ngi fi muy soxna Astou Dia, ñuy ñaan suñ borom sàmm ko, guddal aw fanam, bàyyi ko ci suñ kanam lu yàgg lool, ak mbooleem ay mbokkam ak itam mbooleem famille bi. Te kiñ ci waroon a jiital sax muy Baye Maam, moom itam ñuy ñaan suñu borom guddal aw fanam, moom it mu yàgg ci njaboot gi, ci kanam njaboot gi bu baax a baax. Kon danañ sant it ba tey mbooleem dëkkandoo yi nga xam ne ñoo dëkk ak daara ji, ndax ku ne xam na ne daara am na aw melo woo xam ne ku mënta muñ, nekkul ku bëgg lu baax lool, pour mu xajoo leen dana jafe. Gis nañ ne dëkkandoo yi ku ci nekk yëg nga ne xale yi sa njaboot la, moo tax ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant, di leen ñaanal suñ boroom fay leen, barkeel leen ñoom ñëpp. Duñ fàtte itam ñi nga xam ne ñoo jaaroon ci daara ji te Serigne Ndiaga Sylla jëloon seen kàddu léegi. Ñoom it am nañ taxawaay bu rëy, kenn demul ñu des. Yëg nañ ne liñ tànq muy li ëpp solo ci seenu dund fii lañ ko tànqe, moo tax ñu bàyyi xel daara ji lool, def ak mbootaay wala def am mbooloo moo xam ne lu daara ji yëkkati ñu yëkkati ko, ñu jóg ànd ak moom. Ba ci tari bi, organisation bi yëpp ci seen loxo la nekk.
Maag Sëriñ Seexuna dañuy toog rek, ñu ñëw jox ñu programme bi, wax ñu ni muy tëdde, wax ñu ni muy doxe, ñu xool ànd ak ñoom. Daanaka dañ leen di gunge rek. Taxaw nañ taxawaay bu rafet. Te loolu nag ñun ñëpp xam nañ ne, xam nañ li muy jur, day jur yaakaar. Ndax ku nekk xam na ne mbir mu mën a doon, bu ca gone ya taxawee nañ ca war a taxawee, loola li muy tekki mooy lu am avenir la. Kon loo xam ne luy jur yaakaar la. Kon ñi ngi ñaan suñ Borom taxawu leen, sàmm leen, def leen ay mag, def leen magi lislaam. Su dee ñi nga xam ne ñoom la seen doom nekk ci daara ji, biñ leen jiitalee sant leen ci kóolute gi nga xam ne moom lañ am ci daara ji. Ndax doom ku nekk xam na fi mu tollu way jur. Dagiitu res la ci way juram. Kon su ko jëlee jox la ko, mën a muñ lu yàgg du fi ñëw, kooka kóolute gu ëpp la ci yow. Kooka yow mënatoo ko fay. Ndax doomu aadama bu nekk nag, lu ci ëpp ci li muy def, lim soxla mooy am ku am confiance ci moom. Lu la nit mën a defal te amut confiance ci yow, kooka loolu amut njariñ. Kon loolu day wane ne way jur yi dañoo am confiance ci ñi nga xam ne ñoo ne ci daara ji. Moo tax ñooñu mënuñ leen a fay. Kon ñi ngi leen di sant bu baax a baax. Waaye nag ñu fàttalanteeg ñoom ci ne loolu teewut bëgg nañ lum gàtt-gàtt weer wu jot way jur wi ñëw ci daara ji, nemmi ko su doomam, xam li doomam soxla, xam ni doomam tooge. Loolu loo wóolu wóolu daara ji, xam nañ ne kóolute rek moo tax, waaye xam nañ ne loolu aayul. Bëgg nañ way jur yi di ko def. Way jur wu nekk lum gàtt-gàtt weer wi nga ñëw ci daara ji benn yoon, seet si sa doom ni mu tooge. Ni ki noonu bëgg nañ ci way jur it ñu bàyyi xel ne bulus yi, muy yére yi nga xam ne moom la xale yi sol bokkule ko, ñu xam ne at mu jot dañ koy sensé. Way jur wu nekk fànnoo ko, bàyyi ko xel. Te bu ci nekk 5000 francs lay jar. Amut lenn lu ñuy laaj way jur wi mu dugg ci daara ji. Sëriñ Moustapha mii toog ak Cheikh Abdullah ak soxna Manta ñoom ak mbooloo mi ñu àndal, ñoom warlu nañ lépp li nga xam ne mi ngi jëm ci biir daara ji. Kon way jur wi loolu rek lañ ko laaj, muy war a jóge ci moom jëm ci daara ji, muy li nga xam ne moom la ñuy jënde yére yi nga xam ne seeni doom ñoo koy sol. Te am na lu ñu seetlu nag, seetlu nañ ne léeg-léegi saa yuñ ko laajee dana am ab manquement bu baree baree bari. Looloo tax ñuy soññee, bëgg wayjur yi bàyyi ko xel, yëg ne at mu jot benn yoon lañ koy laaj, ñu di ci jàpp bu baax a baax. Saa yuñ ko laajee ñëpp teel koo teewal, su ko defee ñëpp mën a solandoo. Loolu rek lañ ci bëgg, solal seen njaboot. Kon loolu bokk na ci li ñuy sàkku ci wayjur yi. Day mel ne loolu rek mooy fàttalante gi nga xam ne bëggoon nañ koo fàttalante ak wayjur yi. Di sant bu baax a baax mbooleem koo xam ne jàpp nga ci liggéey bi ak noo ci mën a jàppe, muy ci biir ak muy bitti. Di la bàyyeeg ki nga xam ne yaalamu sirra wa axfa, Yàlla mi nga xam ne xam na li nëbbu, waaye xam na li nga xam ne moo ne ci nit ki, te nit ki sax moom xamu ko. Li nekk ci nit ki te nit ki xamu ko, Yàlla xam na loola. Kon moom mi nga xam ne moo xam lépp, moom lañ leen di bàyyee, ñaan mu fay leen jéego yi, dikk gi ak dellu gi, Yàlla bu ci dara niil. Lépp Yàlla na nekk jóori tiyaaba. Yàlla na suñ Boroom defal ñu ndam, defal ñu tawfiix ci Islaam, sàmmal ñu Islaam. Mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ci liggéey bi, muy Sëriñ Xaadim ak Sëriñ Maamun, doonte ñoom yëg nañ ne ci liggéey bi lañ bokk, soxlawuñ ku leen sant, waaye du tee danañ leen sant. Ndax nit ki dañuy faral di wax naan li war nit ki doo ko ci sant, waaye boo xoolee kam war te defu ko nag.
Kon ñoom ñi ngi leen di sant bu baax a baax, di sant bu baax a baax mbokk yi nga xam ne ñoom itam jóge nañ Dakar teew si fi, te sëriñ bi tudd leen léegi, muy sëriñ Talla Diop mi nga xam ne moo jiite concours Sénico. Mi ngi nii toog ànd ak sëriñ Moustapha, ànd ak sëriñ Moustapha ci délégation bi, ànd ak imam Ngom, ñu jógee ba Dakar. Ñoom itam ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Wax dëgg Yàlla, donte ni ma ko waxee rek, ku ci nekk da ngaa yëg ne séef la. Jàngalekati alxuraan yi moom day mel ne kenn desut, te xam nañ bis bii ni mu xate, ndax bari na yu mel nii yu xew lu baree bare bari, waaye ñiñ fi gis day mel ne jàngalekat alxuraan yi kenn desut. Waaw, kon sant nañ, sant mënta weesu sant. Waaw, kon itam ñu xam ne noppalu gi tey lay tàmbuli incha Allah, bala trois la trois la ñu war a dellusiwaat, ñu sosaat njàng mi incha Allah. Kon day mel ne kàddu yooyu lañ doon wax, di ñaan suñ boroom ci ak mbaaxam ak tawfiixam mu fekkel ñu ko ay déwén yu baree baree bari, te at mu ñëw suñ boroom gën ñoo tëbbu kattan, gën ñoo tëbbu ab man-man, gën ñoo defal ndimbal ak tawfeex. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Kon mbokk yi, ñu dégluwaat ki nga xam ne mooy mujj jàng xatmu bi, bu kenn jóg.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.